Bis bi nu am ci mbégte ndax bis bu yàgg yàgg na ko taxawee, muy bis boo xam ne ci la ñuy fàttaliku sëñ Darou Assane ak mboolem njabootam ko, di leen ca ñaanal, di tas ci seen barke yooyee. Kon loolu rek daanaka mooy sababu bis bi, mbooloo mi teew fi fàttaliku dox ak bokk, waaye ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy way dawlu ya di ay kilifa, moo xam ne ay taalibe, ci suñu borom subhanahu wa taala yokk seen i yërmande ak seen leer ak ngërëmam ci ñoom. Loolu rek daanaka mooy solos bis bi, incha allahu taala. Darou Assane ni ko ñëpp xamee, mi ngi askanoo Njare. Njare ñooy ay maamam, foofu la askanoo. Maam Demba Njare mooy maam mi gën a sori, waaye boo wàccee tuuti rek dangay wax ne maam Demba Njare dafa am ñaari doom, ku ñuy wax Samba Suuna ak Amarom Naar. Samba Suuna mooy askanu maanaam ni sëñ Darou Assane, ci la sëñ Darou sox ci wetu way juróom wu góor, ndax Njaay Fan Ma Jaara mooy jur Sayar Maram, Sayar Maram jur Maam Mor Fati Sarr, Maam Mor Fati Sarr moom mooy way juru sëñ Darou Assane. Mu feeñe Njara Seer gi nga xam ne Sayar Maram maamam moo ko sancoon. Xëy na du sori ay 1779, du ko sori. Foofe la feeñe ci néeg boo xam ne wala ci kër goo xam ne kërug diine la ak ngor démb tey door a ñëw. Wooy juróomu jigéen di soxna Aminata Kan itam bokk ci waa keneen ni bokk itam ci kërug diine ak kërug lislaam. Bu mu feeñee foofu itam, li doomi soxna yëpp baaxoo, bi mu tolloo ci war a dal jàng, way juróom boole ko rakkam ku ñuy wax sëñ Njaay Aram Samb, mooy rakki baayam, mu jàngal ko, mooy bàyyi taxam moom sëñ Darou Assane. Sëñ Njaay Aram Samb moo ko dalal alxuraan, mu jàngal ko ci Njara Seer ba sore tuuti, bàyyi ko fa dem fu ñuy dëkk bu ñuy wax Ngay Saayoro, mottale fa allooye ci wàllu alxuraan, waaye itam suubu ci wàllu xam-xam. Ba xam-xam boobu sax dañuy wax ne mooy li ko yóbbu ci daara sëñ Mor Anta Sali, way jur sëñ Tuubaa, mu doon sàkku xam-xam ba loolu moo ko wan sëñ Tuubaa mii borom jamono. Waaye fa Mbàkke Kajoor fa la gisante ak sëñ Tuubaa diir bu gàtt bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey dellu ci ngërëmal boromam, ba sëñ bi woote yoon wi, mu bokk ci ñi njëkk a sóobu ànd ak sëñ Tuubaa, jaayante ak moom, laxasu ne ci daara yi di ko liggéeyal ba ni mu ko yeewee ak yeneen xene ma topp lépp incha allah. La dénkoon jabar gi neen boole seen bopp doon benn, kenn du leen mënal dara. Loolu nag moo waral muy dox ba jëmmi jamono ñëw, lii nga xam ne tudd ab daayira muy doxinu jamono andi ko ci xalaati Serigne Cheikh Ahmadou Gaïndé Fatma, muy dox ba ci nga xamee ne maanaam njaboot gi muy doomi sëñ Darou yi ko wuutu ci wàllu xilaafa gi, bi ñu fi jógee, sët bi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu muy sëñ Mbàkke Xawa, yàlla na suñu borom yokk leeram, ci 1997 la daayira bi sosu tudd Ahibba u Cheikh Al Hasan. Nga xam ne sëñ Mbàkke Xawa yàlla dogal na bi mu sosoo rek la daal di màggal gi daal di sos, muy màggalu fàttaliku sëñ Darou Assane ci ngeen di ko ñaanal. Menn at la yàlla dogal mu def ko fi, suñu borom ñëwee ko dogal mu dellu ci borom, sëñ Cheikh Seen Njaay xéewal wuutu ko ci xilaafa gi, di ñaareelu xalifa ci sët yi. Ñi biñ demee ba àgg ci maanaam 2003, ci lañ nag am xalaatu mboolem màggal yi aju woon ci kër sëñ Darou Assane, ndax ku fi sa baay jóge woon daa nga ko taxawal bis di ko màggal, te njaboot genn njaboot ñoo ko daan màggal. Ñu am xalaatu dajale màggal yëpp ci benn bis bi, jàpp ko ci le 20 janvier at mi saa su ñëwee gannaaw màggal mooy am ci biir kër sëñ Darou Assane, njaboot gépp maase di ko màggal ci gannaaw xalifa sëñ Darou Assane bi fi nekk. Loolu tàmbali sëñ Cheikh Sylla ba moo waral mujj daayira bi doon jamaatu Ahibahil Assane, muy ab fédération boo xam ne ci biir réew mi, ci bitim réew mi ak fu mu mën a doon ci biir Afrique, loolu tasaaroo na muy ab fédération.